Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu bu ngeen xëyee ci réew mi, ñu ne leen militaire français yi génn nañu réew mi, bu mu leen bett, ndax président Bassirou Diomaye Faye noonu la ko bëggee. Waaye nag dafa mel ni ñi nga xam ne tamit ñooy français yi nam mu sa yebb sa la kulo sa ba nga jël ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéetale te jël bunt bi du leen boole. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu réew mi di Sénégal, bu ko militaire français yi génnee, dina am ci ñenn ñoo xam ne dina métti lool ci ñoom, ndax ci base française yi, maanaam fi nga xam ne fi la militaire français yi nekkoon, am na lu toll ci 162 ci doomu réewum Sénégal yoo xam ne ñoo fa doon liggéeyee, te ñooñee nar nañu leen a dàq. Benn fan ci weeru sulet atum 2025 la ñu leen di dàq. Bu ñu sukkandikoo ci commandant militaire français bi nga xam ne moo yilifoon lépp loo xam ne jëm na ci militaire yi nekk ci Sénégal, jot na bind inspection du travail, xamal ko na ko base française yi nga xamante ni ñoo nar a tëj seeni buntu ci Sénégal, dina am lu toll ci 162 ci doomu réewum Sénégal yoo xam ne war nañu leen a dàq. Loolee commandant français bi daan na ko yëgal waa inspection du travail. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas dàq yi dina mel ni tulleeg màlla ci réew mi, ndax nag bu weesoo base française yi nga xam ne ñoo fi nar a jóge ak ñi nga xam ne ñoo fa doon liggéey ñu war leen a dàq, aide américaine bi, ndimbal li nga xam ne moo doon jóge Amérique, loole nag bu dakkee dina bëri tamit ay bërëb yoo xam ne ña fa doon liggéeyee mën nañoo ñàkk seen liggéey. Waaye nag boo ci yokkee li jëm ci wàllum BTP, maanaam ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum bâtiment ak wàllum travaux publics, ñooñee tamit bëri na ci ñoo xam ne dàq nañ seen employé. Fu mel ni CDC, Caisse de dépôt et consignation, bu ngeen xëyee tamit ñu ne am na ñu ñu fa dàq, bu mu leen bett. Port moom waxale mu ko, ndax bëri na ñu doon liggéeyee port ñoo xam ne jamono ji maanaam seeni contrat kenn yeesalu ko. Yéen kay gi de Les Échos xëy dañuy xibaar naa ñu Caisse de dépôt et consignation, Safadilou Keita, fan yi di ñëw bu ngeen déggee ñu ne am na lu toll ci 30 ñu fa doon liggéey ñoo xam ne dàq nañu leen, bu mu leen bett. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy dañuy xibaar naan ñu opposition bi jamono ji nag taxawal nañu ak kuréel. Kuréel gi ni ñu ko tuddee mooy Front de la défense de la République, maanaam ak kuréel goo xam ne dañoo fas yéene jàmmarloo ak nguurug Bassirou Diomaye Faye ge. Ñoom Khalifa Ababacar Sall taxawal nañ kuréel gi. Yéen kay gi di Enquête ak Vox Populi xëy dañuy xibaar naan ñu am na lu toll ci 71 ci mouvement ak ci parti politique yoo xam ne ñoom taxaw nañu jamono ji ngir bokk ci front bi. Waaye nag ca front boobee sa ndaje ma gisuñu fa ñi nga xam ne ñooy waa Parti démocratique sénégalais, PDS, teguñu fa seen tànk. Ñi nga xam ne ñooy waa PUR teguñu fa seen tànk. Ñi nga xam ne ñooy serviteurs yi, ñoom Pape Djibril Fall, teguñu fa seen tànk. République des valeurs, ñoom Thierno Alassane Sall, teguñu fa seen tànk. Yéen kay gi xëy duñu xibaar naan ñu Khalifa Ababacar Sall ni ki démb daan na fa yëkkati kàddu, daan nay wax ne duñu seetaan nag maanaam ñu jàpp kenn par kenn. Jamono ji nag maanaam dañuy xeex, te bu ñu xeexul dinañu ñu dugal ñun ñëpp ci kaso bi. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu ca ndaje moome nag Amadou Ba moom dim teewutoon. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu maa leen di wax lu jëm ci wàllum Amadou Ba ak nouvelle responsabilité bi nga xam ne ñoom bokkuñu ci front bi. Journal bi nag nee na maanaam sa liste ba bind nañu fa Amadou Ba, bind fa nouvelle responsabilité, waaye nag ñoo ko fa bind, ñoom ñoo ko fa bind. Waaye nag journal bi de Le Quotidien nee na muy Amadou Ba ak ñi mu àndala ñoom gisuñu seen bopp ci front boobee, ndax ñoom nee nañu front boobee mënuñu sax bokk di ko bokk ak ay parti politique yoo xam ne dañu leen a trahiroon, maanaam dañu leen a waroon. Biir front bi dafa am ñoo xam ne Amadou Ba bëggu leen a gis ak bët. Loole moo tax nouvelle responsabilité bind nañ ko sa liste, waaye ñoom nag nee nañu bokkuñu sa. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi de Le Quotidien, yéen kay gi de Libération xëy wax ci rapport Cour des comptes bi. Journal bi nee na Industrie chimique du Sénégal, ICS, xaalis bi nga xam ne amel na ko réewum Sénégal, xaalis bi bari na. ICS kañ la ñu koy fay Sénégal? Ndax rapport Cour des comptes bi li mu wone nee na ICS maanaam 2000 ba 2019 amul lenn loo xam ne fay na ko ci redevance minière yi, maanaam xaalis bi nga xam ne war na koo jox nguurug Sénégal 2000 ba 2019 amul lenn loo xam ne fay na ko. Bi ñu ko xayma, calculer ko, jël machine bi, toll na ci 121 milliards yu fegg 524 millions. Yéen kay gi nee na ministre bi ñu dénk wàllum énergie ak wàllum mine jamono ji nag ma ngi dànkaafu Industrie chimique du Sénégal, ICS, maanaam ngir ñu fay xaalis bi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu journaliste Pape Sané daan nañu koy convoqué ci DIC, Division des investigations criminelles. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu li tax ñu convoqué ko mooy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fan yi ñu génn. Wax na dafa am benn homme d'affaires boo xam ne dafa ameel ab banque lu toll ci 8 ci milliards, maanaam 8 milliards. Bi ñu defalee virement homme d'affaires bi lu toll ci 6 ci milliards, banque bi teg ko loxo. Benn ministre moo woo banque bi ngir banque bi teg loxo 6 milliards yi nga xam ne teg na ko loxo. Yéen kay gi de Libération, L'Observateur, Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom nag dinañu ko convoqué alxames ji nga xam.
Xam ne moom la ñu dëgma la, maanaam bu midi jotee. Yéen kaay gi nee na dina am yeneen convocation yoo xam ne dina ci aju jëm ci ay homme d'affaires, ay haut cadre administration bi ak lu jëm ci ay patron société. Yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu nguuru Bassirou Diomaye Faye gi bi ñu fi dikkee nag, bëri na ay enquêtes yoo xam ne lancé woon nañu ko. Inspection générale d'État, rapport yi nga xam ne def na ko jamono ji nag, am na ci rapport yoo xam ne ma ngi ci taabalu président Bassirou Diomaye Faye. Njiitu réew mi tamit bëgg na amal ab mission boo xam ne dinañu saytu lépp loo xam ne jëm na ci wàllum exonération fiscale, maanaam ñi nga xam ne li ñu war a fay ci lu jëm ci wàllum impôt fayuñu ko. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu collectif bi ëmb jigéen ñi bokk ci kuréel gii di MEDES, Mouvement des entreprises du Sénégal, samedi ji nga xam ne moom la ñu génn, 8 fan ci weeru février, ci Radisson la ñu doon amal conférence bi nga xam ne baaxoon nañu ko amal an mu jot, bii mu nekk 22eelu yoon boo xam ne ñoo ngi koy amal conférence religieuse. Ci teewaayu président Mbagnick Diop la ñu fa doon waxtaane bokk na ci yàqu-yàqu jamono ak jigéen ñi ban taxawaay la ñu mën a amee ci société bi, lu jëm ci wàllum sëy yi nga xam ne li muy tas bëri na ci réew mi ak nan la ñuy fexe ba daal di koy wagara, jàppalante ci biir l'islam, taxawaay bi jigéen war a amee ci lu jëm ci wagara jàmmi réew mi. Li bokkoon na ci li nga xam ne doon nañu ko waxtaane. Yéen kaay gi di Dakar Times xëy génn ñu réew mi, yóbbu ñu ci réewum Guinée Bissau. Nee na Embalo, njiitu réew ma, 27 ci weeru février la mandaam di jeex ci réew moo xam ne amul Assemblée nationale, ndax nag Embalo moo ko tas ci anam boo xam ne tegu ko fenn, ci réew moo xam ne amul ab Cour suprême. Te nag Embalo mi awul ci yoonu organiser li nga xam ne mooy ay élection ca Guinée Bissau. Te ñi nga xam ne ñooy waa CEDEAO jamono ji nag ñoom dañ na ci patapataaral. Yéen kaay gi di Enquête ak Le Soleil xëy dañu tàggee Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mi nekkoon juróomeelu xalifa borom daara, moo génn àdduna samedi ju ñu génn ci hôpital principal. Ma ngi gane woon àdduna ci 1932. Yéen kaay gi nee na Serigne Khalid Mbacké mi nga xam ne mooy caatu borom daara, mooy xalif bu Daara Muxti jamono ji, ma ngi judd ci atum 1937. Yéen kaay gi di Le Soleil ak Rewmi Quotidien xëy di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.